Aouzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, ni mu nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ñu ci ànd ak yéen tey wasiyatu nabawiya, ndénkaane yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu dénk xeet wi. Ndénkaane nag, soo ko déggee, mooy loo xam ne danga ko dañ la ko wax wala ñu jox la ko, nga war koo wottu, nga war koo garder, nga war koo denc. Loolu mooy ndénkaane. Yaakaar naa ne ku toll ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu nu dénkee, war nañ koo dégg, war nañ koo denc, war nañ koo jëfe. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kenn ci saxaaba yi ku tudd Uqba Ibnu Amir, ngërëmal Yàlla nekk na ci moom, dafa jàkkaarloog yonent bi, nee na: qaala qultu ya rasulallah, man najaatul mu'min? Yow ndaw li Yàlla yónni, yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yow mi Yàlla tànn yónni la ci ñun, waaw, maa ngi lay laaj man Uqba, yow yonent bi, naka la ab jullit di def ba mucc? Naka la ab jullit di def ci dund àdduna bi baraw am ngërëmal boroomam, ëllëg yowmal qiyaam mu dugg aljanna? Loolu mooy najaa. Najaatu mooy rëcc, mooy mucc. Naka laay def ba mucc? Naka laay def ba raw? Naka laay def ba texe? Naka laay def ba làq sama ngënalal boroom, ngëneelu boroom fii ci àdduna? Ki Yàlla yónni woon ci jaam ñi ne ko: Uqba day, soo bëggee raw, lenn dong moo lay rawloo. Soo bëggee mucc, lenn dong moo lay muccloo, yow Uqba. Uqba daan ne yonent bi: loolu mu ne ko: ihfaz lisaanaka, wattul sa làmmiñ. Allahu akbar, teel sa làmmiñ. Mbokk yi, est-ce que xam ngeen ne tey li ñu alag lépp sunu làmmiñ ñi la? Làmmiñ, làmmiñ rek, wax guddi, wax bëccëg, wax yu amul bopp amul genn. Dégg naa, wax nañu rek, nee nañ ma, lool rek wax. Ihfaz lisaanak, wattul sa làmmiñ. Làmmiñ daa dangereux ba Yàlla utal ko ñaari kubéer. Kubéer gu njëkk gi mooy tuñ, ñaareelu kubéer gi mooy bëñ, ndax làmmiñ garaaw gi mu garaaw. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ku bëgg a mucc, wattul sa làmmiñ, xamal li ngay wax. Te làmmiñ kat, lépp lu mu wax rek Yàlla nga koy enregistré, ndax maa yalfazu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Loo wax rek malaaka yaa ngi koy bind. Ñaareel bi mu ne ko wali yasa ka baytuk, na sa kër, xejal sa kër, maanaam toogal sa kër, téyel sa làmmiñ, noppi te toog sa biir kër. Bul xej fenn fu dul sa biir kër. Bul seeti Demba, bul seeti kenn, bul dem ci kenn, toogal sa biir kër. Allahu akbar. Xoolal rek feebar bi passé, bi ñu bëggee nit ñi mucc, lan lañ leen doon wax? Restez chez vous. Du noonu? Toog leen seen biir kër. L'islam mooy dëgg. Feebar bi passé, bi mu dalee àdduna bi, bokk na ci li tax ñu ne dina tax du leen dal mooy ngeen toog seen kër. Ñetteel bi mu ne ko wab ki ala xatiatika, jooyal sa bopp, jooyal say bakkaar, waxtaaneel say ñaawteef, bàyyil ñaawteefu nit ñi, talal sa bopp. Balaa nga naan diw, xoolal sa bopp. Moo tax olof yi nee nañ soo joxe ñooy sa baaraam nga joxoñ nit, yow wax nga sa bopp ñett, ndax benn baaraam moo dem ci moom, yow ñett ñëw ci yow. Ñett yi mooy ndénkaan li tax jullit di mucc àdduna, mucc àllaaxira. Teel sa làmmiñ, toogal sa biir kër, jooyal sa bopp, jooyal say bàkkaar, talal say bàkkaar, bàyyil bàkkaar yi nit ñi, bàyyil ñaawteefi nit ñi, waxal say ñaawteef. Waaw, li nga yor ci ay bàkkaar war na laa doy, bàyyil bàkkaar yi nit ñi.
Ñett yi day Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na ku ko def rek daal di mucc. Mooy lan? Toog sa biir kër. Ba ca tegu, Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam nga wattu sa làmmiñ. Ba ca tegu nee na nga jooy say bàkkaar, bàyyi bàkkaari nit ñi. Ñu ngi ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu defal ñu mucc boobu, Yàlla wattul ñu suñuy làmmiñ, Yàlla may ñu ñu mun a toog suñu biir kër yi, waaye Yàlla may nu ñuy gis suñuy ñaawteef, bàyyi ñaawteef nit ñi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.